Assalaamu aleykum. Kaay leen ñi nettali leen histoire boo xam ne mu nga yenu ak waare gu mag. Mu nekk histoire ndaw soo xam ne ku wow xol la woon, ba Yàlla dal di wàcc ci moom ak mbugal moo xam ne mbugal mu mu xeeyoo la. Ban bàkkaar la toggoo ba tax Yàlla dal di koy teg mbugal mi? Seetaan leen histoire bi ci commencement bi ba fin bi yépp. Te bul fàttee abonné ci chaîne bi nag, te like vidéo bi, partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu. Ci benn dëkk bu sori am na benn góor gu yiw gu fa dëkkoon. Mu daan dem ca xur wa nag, daan taxan matt di ko indi ci kër gi di ko jëfandikoo. Mu nekkoon ku Yàlla barkeel, waaye mu nekkoon koo xam ne Yàlla ko tànnoon dippi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag. Mu bokkoon ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ daan sellal seen ak jaamu. Yàlla mayoon ko soxna soo xam ne soxna su baax la, mu daan ànd ak moom ci jaamu Yàlla goo xam ne gu sell la. Ba Yàlla warsagal leen benn doom bu góor boo xam ne mu nga rafet ba mel ni ab weer. Ñi bëggoon ko nag mbëggeel goo xam ne gu xóot la. Waaye nag soxna si, gannaaw bi mu amee doom, ci la daldi feebar nag ak feebar bu metti, ba feebar boobu sax ci la mujjee daldi génn àdduna. Waaye nag bi mu génnee àdduna, góor gi di jaamu katab Yàlla bi daldi jël doom ji nag daldi koy yaral boppam, ndax moom ab sàmm la woon. Daf daan xëy jiital ak gàttam, yóbbu leen ca àll ba di leen sàmm. Bu daan xëy nag dafay gàddoo xale bi, yóbbaale ko sa àll ba. Bu demee ba sa àll ba, bu xale bi xiifee, mu daldi ratt ca gàtt yam doon sàmm, daldi koy jox xale bi nag mu naan ba suur. Bu naanee ba suur, mu tëral ko ca ron garab ga, xale bi di nelaw. Moom nag mu daldi toog ca ron garab ga nag di fa jaamu Yàlla ba waxtu ñib si jot, mu daldi gàddu xale ba, daldi ñibseeg moom ci kër gi. Ci noonu la nekk ba xale ba mujj màgg nag, nekk waxambaane woo xam ne wu dëgër la, commencé di dimbale pàppaam nag ci liggéey yam doon liggéey ca àll ba. Benn bis nag góor gi daldi toog ci néegam, commencé di xalaat naan: man kat sama doom ji léegi màgg na ba mat a am soxna, te ma ko takkal soxna, daldi koy indi ci kër gi, ndax bu ñëwee ci kër gi daldi méngoo liggéey yi nga xam ne moo aju ci kër gi, tax ma mën a féex, mën a jaamu Yàlla comme ni nga xam ne noonu laa ko bëggee. Waaye nag ndekete moom xamul ne soxna si bu ñëwee ci kër gi du ko yokk lu dul ay problème ak yàqal ko ak jaamu Yàllaam. Ci noonu la daldi takkalee doom ja soxna. Soxna sa daldi sëy si sa kër ga. Bi soxna si sëysee ci kër gi, ci la jëkkëram daldi jàkkaarloog moom nag, daldi koy wax na ko: maa ngi lay dénk nag sama pàppa, fexeel nga sonn si moom, toppatoowal ma ko toppatoo bi war ci moom, ndax kat moom rek mooy sama wéeduwaay fii ci àdduna, te léegi nag jot na ma fay ko lu baax li mu def ci man. Mun ko: gis nga sama pàppa ji, góor gu dëddu àdduna la, ku bëgg jaamu Yàlla la, fexeel ba bul ko déranger ci jaamu Yàlla gi mu nekkee. Bi mu waxtaaneek moom ba pare, daldi xëy nag dem ca tool ya, bàyyi fa soxna si sa kër ga ak papaam. Waaye nag ndaw si bi mu sëy see bees, mu ngi doon góorgóorlu, daan bale kër ga, di fóot yére ya, di togg, ba góor ga mujj kontaan ci moom nag. Dal dina léegi nag waxtu wi nga xam ne dama ko daan dépassé ci liggéey kër gi, waxtu yooyu yëpp léegi mën naa koy dépassé ci jaamu Yàlla. Waaye nag benn suur góor gi dafa xëy dem ca àll ba. Bi mu demee ba ñibbisi, dal di gàddu aw say matam nag, ñëw ba ci kër gi, mu gendeeku ne soxna si di jabar doomam ji génnul ci néegam ba léegi. Mu yaakaar ne ndaw si dafa feebar, mu dal di dem ca waañ wa nag, dal di taal, teg cin la, commencé di togg nag. Togg bam ñor nag, mu dal di koy yekk, teg ko ci waañ wa pare dal di génn. Bi ndaw si génnee ci néegam ñëw ci waañ wi, fekk góor gi togg na añ bi bam ñor, mu dal di koy yekk, tegal ko ko nag ci waañ wi. Ndaw si dal di kontaan nag, dal di toog lekk ba suur, dal di génn dem nag. Ci noonu la ndaw si commencé rek mel ni ak tayal daf koo dugg. Mu commencé nag chaque jour bu xëyee rek dal di tëju ci néegam bañ a génn. Bu góor ga bayee ko sa àll ba, bu ñëwee ba agsi ci kër gi, gisul ndaw si génn rek, mu yaakaar ne ndaw si dafa feebar, mu dal di dem ca waañ wa, dal di togg añ bi ba mu ñor, mu dal di koy yekk, bàyyil ko ndaw si sa waañ wa. Góor ga nekk ci noonu nag ab diir bu yàgg, bu mujj nag ab coono dal di koy dab. Ngir lan? Ngir ñàkkaa noppalu. Ndax bu xëyee mu nga ca àll ba di sàmmi, bu wàccee mu nga ca waañ wa di togg, bu ca paree mu ngay jaamu Yàlla. Benn bis nag doom ji dal di bayekoo ca àll ba, dal di ñëw wax papaam na ko: papa, bis ni ki tey bul demati ca àll ba naan yaa ngee sàmmi wala nga naan yaa ngee taxani. Toogal ci kër gi fii nga jaamu Yàlla comme ni nga xam ne moom nga ko bëggee. Liggéey kër gi sama soxna la war, liggéey biti kër gi man la war. Yow daal dara warul la léegi lu rut nga toog jaamu Yàlla. Waaye nag papa ji dal di koy tontu na ko: sama doom, gis nga lii di sàmm ak liggéey kër gi Dafa bokk ci sunnaay yonente ya jiitu woon, te man nag dama koo bëgg, moo tax ma koy defal sama bopp. Doom ji na ko: "Loolu papa, soo ko bëggee itam, amatuloo kàttan gi léegi. Yow toogal ci kër gi nga jaamu Yàlla. Boo soxlaa dara ci kër gi, sama soxna dana la ko toppatool. Boo soxlaa dara nag ci biti kër gi, man dinaa la ko toppatool." Ci noonu la doom ja dal di génnee, dal di dem ca tool ya. Bi doom ji génnee dem ca tool ya rek, soxnaam si dal di ñëw ci néeg papaam. Bi mu ñëwee, ku góor ga mu nga toog ca néeba di jàng Alxuraan rek, ndaw si dal di koy fekk ca biir néeba, dal di koy gëdd nag, na ko: "Jógal nga dem liggéey liggéey kër gi, li nga noppalu doy na. Boo liggéeyoo liggéey kër gi, kan moo koy liggéey?" Góor ga dal di am mbetteel bu rëy nag, na ko: "Kan man ngay wax?" Ndaw si na ko: "Yow laa wax kay, jógal nga dem liggéey liggéey kër gi." Ci noonu la góor ga buuree rek, bañ a jéqi ak fitna ci diggante jabaram ak doomam, dal di jóg rek. Ndaw si dal di koy topp nag, commencé di ko yuuxu, naan ko: "Soo liggéeyu liggéey kër gi, kan moo war a liggéey liggéey kër gi? Demal nga raxas ndab yi, nga bale kër gi, nga fóot yére yépp ba mu set, nga dal di koy weer. Danga yaakaar ne da ngay toog fii rek di lekk ak naan te yow doo liggéey dara. Sa jabar bu fekkoon ne mu ngi dund, mu ngi fi, danaa leen force yéen ñaar ñépp ngeen liggéey liggéey kër gi ba mu mat." Góor ga dal di jël bale ga nag, dal di bale kër ga ba mu set. Mu dal di jàll ca malaan ya nag, commencé di fóot, di fóot ba kàttan la yépp dal di jeex nag. Mu dal di sonn, commencé di sëqër nag. Ndaw sa dal di yenuwaat ay yére yu bari, dal di ñëw jóoral ko nag, naan ko: "Fóotal mu set mu gaaw léegi, te boo paree nga dal di weer yére yépp, dal di bale kër gi, dal di raxas ndab yi." Góor ga xëy suba teel, nekk ca fóot ma bañ nodd tusubaar. Mu dal di dagg fóot ma nag, ne day julli ji tusubaar, bu ñëwee mottali. Moom daal naka la daggee fóot ma, jàpp, dem kàbbaar di julli rek. Naka la nekkee ci ak jullim rek, ndaw si dal di koy fekk ca biir néeg ba, dal di xëcc ci sijaada ba, dal di koy sànni nag, na ko: "Lan moo tax nga ñëw toog ci sijaada bi naan yaa ngi julli te sa liggéey pareegul? Xoolal sa néeg nu mu xesewee ngir ak salte, ngir ak tilim. Kan nga yaakaar ne moo koy bale? Jógal laa wax nga dem mottali sa liggéey ba." Noonu la góor ga dal di jógee rek, tegul ci ay kàddu, dal di dem continuer ab liggéeyam. Mu nga ca ndab ya di raxas, di raxas, di raxas ba waxtu wa dal di paase. Mu ne: "Xoolal lii rek, fu mu toll nii julli sax ci waxtu wa mënatuma koy def. Julli yi may julli yépp dama koy fay, mënatumay julli sax ci waxtu wa. Bëccëg bu jot dama daan naan ataaye, waaye léegi benn kaasab ataaye sax mënatuma koy naan ba ndaw si ñëwee ci kër gi ba léegi." Ci noonu la góor ga continuer di dëkk ak soxna si, di soxna si doomam, mu di ko liggéeyloo bëccëg bi yépp, guddi gi mu koy fanaanoo di jaamu Yàlla. Ci lurut mu koy jàmbatu kenn. Ngir lan? Ngir bañ a jéqi ak fitna, waaye ngir bañ a tàqale diggante doomam ak soxnaam si. Mu nekk ci noonu ba mujj feebar nag. Ngir lan? Ngir ak coono ak ngir manki nelaw, ndax bëccëg bi yépp soxna si daf ko koy liggéeyloo, bu guddi jotee mu fanaanee ko jaamu Yàlla. Waaye ànd ak li muy feebar yépp, terewul koy jaamu Yàlla. Jamono ji nekk mu ngay jàng Alquran, mu ngay ñaan Yàlla, mu ngay julli, di def ay nawaafilam ngir ak gëm Yàlla gu nekk ca moom. Benn bis soxna si di ko raxasloo ay ndab, ndab ya dal di daanu ci suuf nag ngir ak sonn goo xam ne sonn na ko. Waaye nag ci noonu la ndaw si dal di ñëwee rek, dal di jël bale gi rek, dal di ko koy ngadd réel, na ko: "Raxasal ndab yi mu set laa la wax. Ñun duñu ay bàyyi ma bay lekk ci ay ndab yoo xam ne dañuy tilim." Ci noonu la góor ga dal di daanoo ci suuf rek, dal di xam. Waaye ànd ak li muy xam yépp, ndaw si daf ko fekk fa mu tëdd rek, dal di koy rippi ca digg biir ba. Góor ga dal di walbatiku, mu dellu rippihaat ko ca digg gannaaw ga. Bi mu demee ba gis ne góor gi yëngatootul, mu dal di koy wax na ko: "Dara jotul la, dangay feebar feebarlu rek, waaye amul dara lu la jot." Ci noonu la wëccee góor ga ca digg ëtt ba mu tëdd, mu dal di delluwaat ca néegam, dal di tëdd. Moom daal naka la delloo ci néegam ab diir rek, mu dal di dégg ko fëgg bunt ba. Ndekete jëkkër ja moo bayee ko ca àll ba di fëgg bunt ba. Mu dal di génn ci néegam di ubbi ci bunt ba, fekk góor ga mu nga tëdd fa mu tëddoon ba léegi. Doom ji dal di dugg ci kër ga, fekk papaam mu ngi ne lasar ca digg kër ga, loxo yépp ñi nga taq ak saabu. Mu xam ne nag kii dafa nekkoon ci ak liggéey. Doom gi dal di mer, dal di yooxu ndaw sa, ne ko: "Sama papa, lan moo tax mu daanu ci digg kër gi nii? Xoolal loxo yi nu mu taqee ak saabu, kanaa danga ko doon liggéeyloo?" Soxna si na ko: "Man kat liggéeyloo wu ma ko de, moom kat moo tànnal boppam liggéey bi rek, bëggal ko boppam, waaye man liggéeyloo wu ma ko de." Mu ne ko: "Bul tardeel temps bi, jël ko nga yóbbu ko hôpital léegi." Ci noonu la doom ji dal di ooyee benn fajkat bu nekkoon ca koñ ba, dal di koy indi nag pour mu xoolal ko papaam. Bi góor gi ñëwee, dal di koy xool ba pare, dal di yëkkati nag ak butéelu saafara, dal di ko koy jox, dal di wax doom ji nag na ko: "Sa papa ji nag léegi dafa feebul trop, xam naa ne coono moo ko jàpp ak manki nelaw, dafa soxlawoo ak noflaay ak nelaw yoo xam ne nelaw yu mat la. Fexeel ba nga toppatoo ko fan yi yépp, bum ci liggéey te bum ci ñàkkaa nelaw itam." Ànd ak loolu yépp nag, góor gi nanguwut a wax doom ji mettit yi nga xam ne soxna sànk koy teg ci biir kër gi.
ngir bañ a yàq seen diggante rek. Ndax moom kat dafa nekkoo nit ku ragal Yàlla, waaye nekkoo nit koo xam ne ku bañ jàmbat la. Ci noonu biñ tookee ba si ëllëg si rek, doom ji dal di xëyati dem sa àll ba di liggéey. Góor ga dugg ci néegam nag di noppalu. Moom daal naka la duggee ci néegam toog di noppalu rek, ci la ko ndaw si dal di fekk ca biir néeg ba, dal di koy attaqué nag, ne ko: "Ba kañ nga nar a toog fii rek di noppalu bañ a liggéey? Xoolal kër gi rek nu mu saltee, yow nga ñëw toog fii, amul lenn looy xalaat lu rut toog naan da ngay noppalu. Jógal nga dem bale kër gi laa wax." Góor ga dal di jóg nag, ndaw si dal di koy topp. Mu nga sonn ba nooyi bu baax sax mënatul ko. Mu ne: "Aaral balaa may def dara, aaral ma dem naan kaasu ataaya ba pare, doro dem continuer liggéey kër gi." Moom daal naka la toogee dal di tiim baraada bi, nara xelli kaasu ataaya ba rek, ci la ko ndaw si fekkee foofu rek dal di koy yuux, na ko: "Jógal laa wax, balaa ngay tal naan ataaya da ngay defar kër gi ba pare." Góor ga dal di jogati nag, nekk ca fóot ma di fóot lu mat 2 waxtu mu ngi ca fóot ma. Bi mu fóotee ba sonn, mu ne comme que liggéey bi yëpp dafay continuer, amul arrêté, xaaral balaa maa defati lenn, ma ñëw toog dal di jàng Alxuraan ba pare, door a dem continuer sama liggéey. Moom daal naka la toogee ci néeg ba dal di ubbi kaamel bi commencé jàng rek, ci la ko ndaw si fekk ca biir néeg ba, na ko: "Yow sa liggéey dafa pare ba nga toog fii naan yaa ngay jàng Alxuraan? Jógal laa wax nga dem mottali liggéey ba." Ci noonu rek la ndaw si dal di ñëwee dal di koy wéq ab tànkam nag, kaamil ba mu doon jàngee dal di daanu ca suuf. Mu topp ko nag di ko dóor, jël bale gi di ko dóor, di ko dóor, ba góor ga dal di mujj tëj kaamil ba nag, dal di jóg, na ko: "Sama doom, yow xam nga ne man amatuma kàttan lu ma liggéeyee. Ba ma juddoo ba léegi maa ngi ci liggéey, dem naa ba magee léegi nag amatuma kàttan. War ngaa xam ne léegi amatuma kàttan lu ma liggéeyee." Ci noonu ndaw si dal di xàcc ci kawam, na ko: "Amatoo kàttan mooy waxi lan? Yaa ngi nii, saa buñ noddee nga war a julli, ñépp yaa leen di ëpp kàttan. Buñ la waxee liggéey kër gi rek nga naan awma kàttan, yaa gën a am kàttan." Mënu ko: "Déglu ma bu baax laa la wax, su ma la gisati nga taanu sa lal bi naan yaa ngi nelaw te yaa ngi war a liggéey, wala ngay julli sama kanam, wala nga ubbi kaamil bi naan yaa ngi koy jàng, boobaa boo xeboo nga xam ne dinaa la dàq kër gi, dinaa la génne kër gi." Ah, ci noonu la góor gi dal di jógee rek: "Aaral léegi balaa maa def dara, ma dal di jël samay garab dal di koy naan ba pare, doro mën a dem commencé liggéeyu kër gi." Ci noonu mu duggee ci néegam dal di jël garab gi ko docteur bi joxoon, bëgg koy naan rek, ci la ko ndaw ci fekkee ci biir néeg ba, dal di nangu garab gi ci ay loxoom rek, dal di koy sànni ca biir poubelle ba. Dal di ne ko: "Seeboo nga xam ne liggéey kër gi soo ko deful nii ngay dee, waaye sa garab gi doo ko naan. Génn laa wax nga dem bale kër gi." Mu dal di génn nag, jël bale gi commencé di bale kër ga, ànd ak coono boo xam ne coono bu métti la. Bi mu toogee ba guddi nag, mu ànd ak coono ak naxar nag, dal di jàpp ba set nag, dal di toog ci néegam, commencé di ñaan Yàlla nag, naan ko: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga génne ma kër gi, ndax kër gi mënatuma fee nekk. Coono bi nga xam ne maa ngi ko fiy dund ak jafe-jafe yi nga xam ne maa ngi koy dund, àttanatuma ko léegi. Mënatuma lay jaamu sax comme ni nga xam ne moom laa la bëgg jaamoo. Yow Yàlla, bëggatuma lenn lu dul nga génne ma kër gi." Góor ga ñaan na Yàlla, Yàlla dal di koy génne ca kër ga. Ndax nag dafay génn kër ga wala dafay des ca kër ga, soxna si di wéy di ko mbugal, di ko mettital? Aboneel ci seen bi te xaar ñi ci partie ñaareel bi, da nga xam fan la góor gi mujje ak soxna su bon si di jabari doomam. Xaar leen ñi ci partie 2 bi, te bul fàtte like vidéo bi nag te partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu.